Quoi. Waaw, affaire yi xaw a yéex nag.
Waaw, gars yi nag nee nañ nga faju ba wér soo ko jëlaat combat.
Man non, man loolu ku ma ko wax duma la déglu.
Lu tax?
Man lu may dund man maa xam. Des fois damay dugg si lu ma warut a dugg sax ngir bëgg a dund.
Comme lan?
Non, comme lépp lu mais du ma tooñ, du ma jël alalu jàmbur, man nekkuma si yooyu. Mais des fois ma dugg loo xam ne damay xam ne lii du sama cër.
Waroo koo def.
Waruma koo def.
Te lépp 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 Jafe-jafe àdduna.
ngir bañ a ñaan, ngir bañ a tàllal loxo. Voilà, waaw. Mais kuy yaakaar man, je souffre intérieurement. Kuy yaakaar man ñëw nii di jooy pour nit ñi yërëm ma, man loolu mënuma ko.
Ndeysaan.
Bindoo wuñ ma noonu, Baye Fall laa, sëñ Aziz Fall moo ñu yar.
Yàlla na la Yàlla taxaw.
Bay nañ, ruut nañ, liggéey nañ, ñu ngi sàkku ngërëm. Waaw, dërëm bu jotee rek day yomb.
Dina baax incha allah.
Ak sëñ Fall.
Yàlla baax na. Fils de Mbaye Guèye, lan la yow? Ah.
Ah, mu koy waxuma.
Looy xoolee Ardo, lan la?
Non, dama ko.
Kon nii nii ak loxo bi yëpp dérangé wu la pour boo amaat bu ñu la joxaatoon avance nii léegi nga jël?
Nii nii dama koy nii nii, buñ ma joxoon avance nii daf may arrangé, ndax kaar gaa ngi taxaw, dañoo war a dem xel xom ma dolli ko ci essence bi.
Waaw, le 7.
Non, nii nii gaa yaa ngi dem, gaa yaa ngi fa.
Ma bàyyi woo jël jox avance le 1er février bi.
Non, yow ban ba ma doon neex man mooy ki la daan, nu mu tudd?
Fils de Ben.
Waaw, man boobu laa gënoon soxla.
Ah.
Parce que yow wax nañ ma say wax, man nag xam naa la nii rek, xam naa, dégg naa sa tur, mais man pour te dire damay am jafe-jafe ñan nag ñan laay bëreel.
Mais maa Mais yow moom maa la raw si làmb nii.
parce que xamuma booy. Hmm?
Maa la raw si làmb.
Yaa ma raw si làmb.
Fuuf sax ëpp la coow làmb.
Waaw, coow du làmb nag.
Dàq laa mobiliser lépp ñëpp promoteur di wër.
Coow du làmb.
Non, man ak yow du sax ay wax ay
Mobiliser foofu la àdduna toll ci làmb, mais mobiliser.
Non, defet sax moo tax xoolal kii dañ ma woo wax ma Ardo, mais comme man promoteur ba mu woowee wax ma Ardo, su ma la tontoo rek defet bii la. Mais booy bi sax lii kii.
Yow Ardo raw la ci làmb, njëkk laa bëri.
dama ne Dama ne kon boo ma woowee dama waxi Ardo mii.
Fils de Mbaye Guèye, tax nga dooj yow?
De da nga may déglu pël, boo ma woowee wax ma waxi Ardo.
Lu tax nga dooj laa la
Defet moo tax ñi sañ maa wax waxi kii. Mais kii su ma ko mbéjee sax Ardo mu xam waxuma la ak ay bër.
Ah. Eh waaye ndaw Samba.
Billaay wallaay.
Gis nga, man xamuma ko de.
Non, ma affaire tareex yi muy def sax moo tax mun maa wax.
Xamoo ko.
Ah wallaahi, dégg naa turam ndax ba ma yàggee dalay tëkku ya bari yàgg na. Ndax ay retouram dama ko doon dégg ba si tayra si mujj din ya sa benn booy la xaw ma comme li nga wax nii.
Moom mi.
Juum nga, sama boy du la tëkku, man sama boy tal.
Non, waxuma tëkku de.
Non, yow la wax yow.
Waxuma tëkku, moom moo doon wax say wax, dala doon défendre foofu noonu, ndax comme yow ni ñu la woowee wax la làmb, noonu lañ ma woowee wax ma làmb. Am benn suñu grand bu baax a baax, coach su damay fàtte tur bi, maa ngi koy nuyu au passage, mu ne ma gars yi waxaguñ, ma ne ko doon nañ ma wax fils de BM, mais xamaguma fan lañ toll. Sama grand Serigne Ngom woowaguma ba léegi, dafa xaw a naqaree jot moom ak Modou Lo ñoo xaw a yem si loolu, mais bàyyi moom ku ko woo jot ko moom. Dama ko rus a woo léegi sax. Wax dëgg fa Yàlla moom.
Kon nii avance
si autorité yi may gis moom rek laay woo, moom mu jël la ne ma maa ngi réunion, mais waxal sa soxla.
Ba Bàyyaale.
Bàyyi.
D'accord, léegi moom moo la woo ci combat fils de Mbaye Guèye, Baye moo la woo.
Waaw, moom bëgg na ko.
Léegi nii bu la joxoon avance bi nga jël?
Non, Man j'aimerais bien bu dee man moom avance moom ainsi nii moom.
Avance fils de Mbaye Guèye bu la ko Baye Ndiaye joxee nga jël?
Yow war na tegle trois défaites.
Keneen ki nu mu
Kan la?
Di laaj di wax xaw ma ñaata défaite di wax ay
Fils de BM.
BM.
avance keneen.
Fils de Mbaye, fils de Mbaye.
Loo ko wax dëgg tamit kii.
Wax ko dëgg.
Kii war na tegle ñaar défaite, yow nga nekk si saako nit ñi di ko dimbali, muy nekk fi naan ay suñ ma joxee avance cal gi sax buñ la ko joxee da nga war a jël fii nga toog nii. Wax ay waxi avance fils de Mbaye.
Wax kenn du ko mayonnaise, kenn du ko dank.
Man dama dul sa morom sax bay benn benn ak waxal ak pël.
Da ngay Benn bennal si nga dëkk moo tax ñu xam la.
Waxal ak kii.
Yow mbëru milieu nga, defal nànk rek. Jaay nañ ma sa kaset bu yàgg, xamuma la nag, mais dañ ma yàgg a wax say wax ba may ñëw. Suma rakk maam Jaara moo ne ma bul jël kii, dafa bëri wax, barki sëñ Fallou.
Moom du Bou Siteu mu ngi ñëw.
Mais nag ku war a am yar nga, parce que gars yi ngi wax ci yow wax yoo xam ne du sa cër, ndax sa baay daa am lu mu def ci làmb.
Waxi seytaane ngay wax, waxal ak kii.
Ma ne nga déglu ko.
Làmb amul affaire da yar la. Ñun boo ñu fekkee fañ dëkk, dama la koy wax tey nag, milieu bañ dëkk, fu ñu dëkk Pikine, boo ñu fa fekkee respect lañ jox ñëpp. Xale lim moom lañ ko koy jox, mag lim moom ñu jox ko ko. Yaa may dégg? Bu ñu reewee si làmb la, te làmb ku fi noppi doo dem. Yaa may dégg? Te lu ñu réew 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 réew, dañoo wane lu tax nit ñi xam ñu si làmb. Sa affaire taraxee yi nga def sa daayira, boo ko tollee da ngay bàyyi làmb ji nga dem bokk si daayira. Yaa may dégg? Sa yi nga nekk nii man nekkuma si. Booy wax da ngay wax sa affaire taalibe yi, ñoo la gën a doon taalibe fuuf. Nga tëj sa gémmiñ bi, booy yedd da ngay yedd sa morom. Dégg nga ma? Man naa la wax nag.
Man du ma sa moroom, du ay question day yedd. Yow làmb sax dañoo boole.
Non, non. Non, yow seytaane nga.
Ado micro.
Kon yow seytaane nga moo tax.
Li ma def si làmb Li ma def si làmb.
Man saa yi nii sax moo tax ñuy wax ni, mais yow seytaane nga.
Ado micro. Ado micro.
Man amul ma wax ak yow. Da nga ne damaa réew. Doo ko gis, da ngay dem fa ma dëkk nga laajte kii ndax laa réew ba pare.
Xam nga dangaa wax ba pare, da nga may déglu.
Non.
Dañuy waxtaan.
Non, ni ngay defee nii laa munul.
Lan?
Sa affaire benn benn, man nekkuma si yooyu.
Non, man damay benn benn parce que xam nga lu tax?
Waaye booy benn benn nga tëdd si yooyu.
Man dama bëgg mayonnaise kenn du ko dank, dama bëgg ngay wax ma lay déglu, mën a jariñu, bu ma waxee nga jariñu. Waaw, parce que àdduna lépp ay jàngat la.
Ardo.
Temps bu jàll jàll
Comme ni la wooyee na ma Ardo. Ñu naan la fils de Mbaye, noonu lañ ma wooyee na ma Ardo. Bàyyi ma, waaw, bàyyi na ma ndax bëgg nga Ardo. Comme man noonu lañ ma ko waxee.
Waaw.
Sa yaa may dégg. Pour man fils de Mbaye Guèye sàquwul benn mbër naa la pour di bëre ak yow.
Avant loolu bëggoon nga bëreeg man.
Avant nga wax. Ba nga teglee say trois défaites laa la teg na la.
Nga ma teg na le.
Défaite a tax ñu woo ma di ma wax sa boobu pour yow.
Waaw, jàppal ne defet boobu noonu nag lim la jommulee moo tax mu dal la.
Sa yaa may dégg.
Est-ce que xam nga loolu?
Non, dégg
Waaw, dégg nee ma waaw ba pare mu continuer, man maay wax.
Dama ne la défaite laa la wax.
Man maay wax.
Défaite boobu moo tax sax nga gën naa toog nii di ma laajte wala nga.
Defet boobu ñàkk loo jomb moo tax mu dal la. Te barki Alaaji Aziz Fall, bu doon man ak man rek dama la koy tegaat. Waaw, ndax man xooluma la, man j'aimerais bien que man bu dee man maay tànn bàyyi man mu lu ma gënaloon nga jox ma ki la daan yow.
Non, yow moo tax waxi dof ngay wax ni. Ara yeneen lañ la nga am keneen sax koo xam ne mu ki ma daal nga am koo ko sut.
Waaw.
Waaw, mais bul ne. Bul ne yow instant yi nii si làmb amoo loo ma si rawee.
Aw ma.
Loo rawoo ma si làmb.
Non, wax du question de raw, question de bëgg-bëgg la.
Non, pourtant man mii dañ ma la wax rek, mais man tooguma fii ne jox leen ma Ardo. Mu jox man xalaatuma ko sax.
Toogatoo fii ne jox leen ma Ardo. Mais yàgg ngaa toog ah.
Waaye kii.
Non, combat déggoo ma la, làmb amul mën amul raw, ku nekk mën na daan moroomam.
Non, ne ko ñu ñaar moom nekk ku ne mën na daal moromam, dama lay daan.
Siyaar nañ bu Siteu, ñu ngi lay siyaar bu Yow say 10 comme li ma waxoon sa booy bi tey laa lay wax, say 10 billaahi maa leen mën.
Lépp taw Ziar naa la de.
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, billaahi maa leen mën.
Ah.
Ziar naa la fils.
Yow xamoo luy làmb, yow da ngay freestyle.
Boo bëggee fils nga wuti.
Alors jëlal lépp, merci beaucoup.
Wóor na Yàlla ngay freestyle, xamoo luy làmb.
Micro.
Baax na.
Micro booy nga.
Fii amoo fi fils de. Sa ceen yu bari yi nga takk mel na xamul looy nuwal nii. Nga naan fils fii nga fa am fils yow.
Man Sa benn combat bii laa seetaan bii nii.
Nga fils Fii nga fa am fils yow. Waaw yow.
Sa benn combat bii laa seetaan, mais ay falaxeek naa si rek nga bëri.
Moom mi.
Boo bëggee fils nga wuti ko.
Teg ko ci temps de.
Non, bu dee nii nga doon bëree moom, xaw ma ñan nga daan, mais amuñu lecture quoi, pour dire de vrai, avec tout le respect que je vous dois.
Trois défaites nga toog li jënd sa bopp ba pare.
Non, li jënd sama bopp moo ma fi.
Ardo instant yi boo bëggee dégg-dégg yow gars yi dañ la fàtte sax.
Dañ ma
Da ngaa tardé.
Eh, kenn fàtte ko.
Te man maa dul benn benn la yow.
Yow de Non, la mooy benn benn, dañuy waxtaan.
Man góor nii du ma benn benn la yow.
Yow mi yaay benn benn boobu ba léegi, yow yaay yëkkati di toj mbaar yeeg di dagg sa yaram.
Waa li Waa yeggali sa
Waaw, loolu yow yaa koy def, yow yaa may dagg ba léegi, man daggaguma la. Kon yow yaay benn benn.
Waaw, kon demal kon.
Waaw.
D'accord, ayca Bou Siteu, Bou Siteu moom.
Waaw, ginnaaw ma
Tardivement lay ñëw, tardivement.
Waaw, di sant suma ay ñaari waajur, di sant waa Géejawaay, waaw, di sant waa Tiwaawan Pël bu baax, Cité Nomara bi, Daaru Salaam bi ak ñëpp.
Mafia bi.
Waaw, maa ngi bëggee mafia bi gaa yëpp. Waaw, di nuyu àdduna daal, yee, di nuyu kilifa yi may ñaanal pël. Waaw, di sant àdduna daal di.